محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Mbokk, jërë ngeen jëf yéen ñi bàyyi xel Khelcom Matin TV. Tey nag ñu ngi fii nii ci màggal Daaru Salaam bi, dalal fi suñu benn gan. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Baal ñu nga fàttali ñu tur bi.
Sidi Diané mu Serigne Saliou.
Sidi Diané mu Serigne Saliou, tey ñu gis ne màggal gi amutoon daaw, te ren am na, indi fi mbooloo ba foo sànni mbàttamu tàkk. Lan ngay wax ci loolu?
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy teewlu ci biir réew mi ak bitim réew, yéen ñi nga xam ne yéenay topp chaîne bi nga xam ne mooy Khelcom Matin TV. Tey nag, ni nga ko waxee rek, ñu ngi fii ci Daaru Salaam. Ni nga ko waxee, màggal gi daaw am na sax, waaye xam xañ na nañ ko waroon a amale dëgg-dëgg noonu lañ ko amale ut. Looloo waral ren ñu woote ko, waaye gis nañ ne mbirum Serigne Touba moom ca kanam rek la jëm. Nit ñi moom duñ mas a fàtte màggal, ndax daa bis bi daa doon daa bokk ci bis yi nga xam ne dafa neex Serigne Touba, dafa doon li nga xam ne lu ndamul murit yi la, bëgg-bëgg murit yi la. Ndax buñ nee Serigne Touba tukki woon ci géej gi, ñëw indaale ay xéewal, ñëw indaale sërje, waaye gana ñëw gane si ma rakkam ju tedd jii di maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Kon mu mel ne ñi ngi ci Daaru Salaam, waaye ñi ngi santaat bu wér ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mbokki taalibe yi taxawoon nañ ko ngir ñëw fii nga xam ne mooy Daaru Salaam. Gis nañ nag mbooloo mi ñëw nañ bu baax a baax, ni nga ko waxee, ñëw nañ bu baax ci màggal gi nga xam ne Serigne Touba moo ko moo maam Cheikh Anta moo ci doon ganale magam ju tedd jooju di Serigne Touba. Ba tax na daal liñ ci mën a gis mooy mbégte rek lañ ci am. Waaw, bëgg-bëgg lañ am saa su nekk ci ñun ñi nga xam ne ñi ngi dëkkee fii ci Daaru Salaam di fi amal màggal gi, gan ñi di ñëw di ñu fekk si, liñ man ak liñ mënul ñu leen ko defal. Te it yaakaar naa wax dëgg Yàlla mbirum Serigne Touba moom moo demee noonu. Ba tax na daal sant nañ bu baax a baax ci teewaayu mbokki taalibe yi fii ci Daaru Salaam.
Ñu gis ni gaa yu bari ñëw nañ ci màggal gi. Est-ce que tey mën nga ñu indilal tuuti rek ci maam Cheikh Anta?
Waaw, maam Cheikh Anta moom dafa doon koo xam ne Serigne Touba bi muy sanc dëkk bii di Daaru Salaam, yaakaar naa bokk na ci dëkk yi nga xam ne moom la njëkk am ci dëkk, moom la njëkk am ci dëkk. Yebal fi maam Cheikh Anta Mbacke, boole kook 90 donga ak moom muy 100, mu yebal leen fii ci dëkk bi di Daaru Salaam. Daaru Salaam nag dëkkub ngëneel la, dëkkub tawféex la, waaye dëkkub teraanga la. Ba tax na li ma ko waxee sànq rek, Daaru Salaam lu nëbb la, waaye nag dafa feeñ, dafa ay mbóot la bari, te dafa làq lu baree bari loo xam ne ci doomu aadama bi war naa mën a am jàngoro ci yaramam, ñëw fii ci dëkk bi di Daaru Salaam, suñu borom bi saafaraal ko ko. Te loolu dafa doon li nga xam ne mooy moom la Serigne Touba waajal ci suufam si suufu Daaru Salaam. Ndax suufu Daaru Salaam, yaakaar naa ñiy màggal si di ko tubb di yóbbaale bari nañ lool, te at mu jot day gën di yokku, te buñ ci gisutoon njariñ duñ ko doxalee noonee. Kon nag dañ naan dañuy sant Serigne Touba, ñi ngi koy santaat bu wér, di ñaanal bu baax Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ndax lépp lu ñuy def rek ci ndigalam lañ koy defee, ndax moo fi Serigne Touba. Di ñaanal bu baax tamit Serigne Abo Mbacke moom Serigne Moudou Mamoun Mbacke, fanu gudd ànd ak wér, nga xam ne sagub Daaru Salaam la. Waaye taalibe yi, ni ma ko waxee léegi rek, wuy si nañ ci wuy si bu am maanaa, ndax ab taalibe moom ab sëriñam rek la am, te boo gëstoo yem ci sab sëriñ muy liggéeyal Yàlla te jaar ko ca yoon wam ko war a jaar, yaakaar naa saa su nekk da nga koy gën di bëgg. Loola waral ñun ñi dëkkee Daaru Salaam ñi ngi santaat bu baax, di sant nag bu baax site internet bi nga xam ne mooy Khelcom Matin TV, ñëw fii ci Daaru Salaam fas yéene ànd ak bis bu tedd bi nga xam ne dañ koy woote di ci sant Serigne Touba ci ñibbisi gi mu ñibbisiwaat fii ci Touba. Ba tax na daal duñ mën di guddal dëgg-dëgg, ndax xam naa xat xat na te waxtu wi xat na, waaye di sant mboolem site internet boo xam ne rek teew na ci bis bi, bàyyiwuñ kenn, ñëpp ñëw nañ. Di santati bu wér. Waaw, Waaw, message bi may lancé moom mooy waaw, ñu gën a góorgóorluwaat rek ci bëgg Serigne Touba. Bu fekkee si ñi nga xamante si ñooy yoon yëngu ci wàllu site internet yi tamit, fi ñu teg seen tànk foofu la, ndax liggéeyal Serigne Touba moom, ñun bu ñu xoolee rek, ñun ñëpp daanaka dañ ciy yëngu, waaye Serigne Touba rek lañ ci wut. Ndax foo déggee ñu ne ñu ngi liggéeyal Serigne Touba, nga dem ca te doo fa séentub xaalis, yaakaar naa ngërëm rek nga fay sàkku ji. Ba tax na sant nañ ñëpp rek, bu ñu limee rek dañuy juum. Wax dëgg Yàlla, am ñëw fii nag ngeen fekk ñu si ñun, ñu dalal leen te am ci mbégte lool nag, békki lool, di leen ñaanal seen jàmm yàgg bu baax a baax a baax. Di wax ne màggal gaa ngi nii, at mu jot nag ngeen koy doxalee nii, te xam ne fii mooy dalwaay bi. Buñ sañoon danañ dem ba télé yi ci réew mi sax dañuy ñëw di dal si ak ñun fii, ndax loolu mooy suñu bëgg, mooy liñ bëgg, mooy suñu mbégte. Daaru Salaam daal mi ngi nii, dëkkub jàmm la, dëkkub salaam, dëkkub tawféex la, dëkkub yërmande la. Mboolem loo xamante si ni indi nga ko fi, ci ni ma ko waxee léegi, ci jàngoro ju mu mën a doon, wallahi lazimi, boo ko fi ñaanee, sunu borom dana la ko saafaraal. Kon sant nañ bu baax, di ñaanal bu baax nag Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke moom Sëriñ Saliou, di xalifab Sëriñ Saliou Mbàkke, nga xam ne sunu lépp moom la. Ñu ngi koy dellu di ko ñaanal moom it Mbàkke Bàlla mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di jaajëfal ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn, soxna si.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Kon xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatu ko ak mbokk yi.
Waaw, jërëjëf. Yow it ñi lay sant bu baax ci sa yar, ci say teggin, ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxawee nañ ko fii ci dëkk bi di dëkk Daaru Salaam. Di sant bu baax ci micro bi nga ñuy tàllal ñuy wax rek. Dëgg la, suñu xam-xam soriwul, waaye lépp luñ fi wax rek mu jub, nanu xam ne sëriñ bi la. Waaye lu ci dëng rek, nga xam ne ñun jaab bi doon wax te bëggoon mu baax rek lañ ci sàkk woon. Di sant, di jaajëfal ñëpp rek, di la santaat bu baax, di sant nag gaa ñi nekk ci caméra bi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di jaajëfal képp koo xam ne si woon màggal si woon nga fii ci Daaru Salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Kon wéy leen di ànd ak ñun fii ci Khelcom Matin TV. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.